Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ku lu jëm ci mbiri kii di Cheikh Bara Ndiaye, la ca yees moo di ñii waa chambre d'accusation daal dinañuy àddu ci mbir moome noone. La ca tegu moo di ni ñoom mujjee nañ déggal mbir ma nga xamante ne moom mooy di appel bi nga xamante ne moo amoon, bi nga xamante ne moo di bi kii di procureur daal di woon def. Kon moom mii di Cheikh Bara Ndiaye day wéy di des fee nga xamante ne moo di ca prison, mënagul génn, maanaam daal ndax doon na ko fi ñaanal li nga xam ne moo di liberté provisoire ba kii di juge bi daal di koy may, waaye ki nga xamante ne moo di procureur daal di war interjecté li nga xam ne moo di ab appel. Appel boobee nag daal dina mujj jàpp. Kon moom mii di Cheikh Bara Ndiaye, nekk chroniqueur bu fële ca Walfadjri, day wéy di des ca fee nga xam ne moo di ca prison. Naam ab wér-gu-yaram daal dinay sutante ak grève de la faim bi nga xam te ne daal dina koy door ca ndoorteg ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Ba mu fa duggee booba sax fekkoon na moom mi di Cheikh Bara mu daal di commencé, waaye ba léegi nii ma nga woon ca ba ci réanimation moom moomee fa la mujjoon, moom mii di Cheikh Bara Ndiaye, ci fee nga xam ne moo di ca hôpital principal bu Ndakaaru.